Jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam ngeen lan moo tax ñu defaat lii? Parce que démb stade, man ak sama copain dañoo waxtaanu toon, te tey waxtaan bi nag tey lay leer. Gars yi, Balla Gaye numéro 2 ak Siteu bu taxawee bu mu leen bett. Balla Gaye numéro 2 ak Siteu bu taxawee bu mu leen bett. Am na nag écho yuñ ci jot, mais nag ñun des fois dañuy xam 100 mais 70 la ñuy wax, parce que lamb doo xam lépp wax lépp. Lamb moom doo xam lépp wax lépp. Modou Lo aussi tamit ak Sa Thiès bu taxawee bu mu leen bett. Même plan B bi sax mën na nekk plan B bi Modou Lo ak Tapha Tine, yooyu yëpp mën na am. Instant yi lamb ji jax na. Siteu bu nangoo mën naa bërewaat ak Modou Lo mois de juillet. Clarification. Gars yi, maa ngi leen di wax lu doy waar loo xam pour yéen ay ree lay doon wala moo daan du waxantu ci làmb. Clarification entre Modou Lo ak Siteu mën naa nekk mois de juillet, mais ça dépend ci kenn. Làmb ji instant yi jax na. Di leen wax aussi tamit, képp koo xamante bi ne am nga produit boo xamante ne bëgg nga ñu publicité la ko, bëgg nga ñu waxal la ci, contacté nu man wala soit Lambalogue. Man sama numéro nëbbu ma ko kenn, ku ma bàyyil message di ma jot. Boo demee si TikTok bi di nga fekk mu numéro Modou Anta, parce que du def lu ñaaw wala wax lu ñaaw wala wax lu bon wala bay nëbb numéro am. Képp ku ma envoyé message bu ma disponible dinaa la tontu. Képp ku may woo nag bu ma la coupé, xamal ne ñi ngi dugal vidéo, parce que am na ñoo xam ne dañ lay bëgg a woo téléphone. Ku ma bàyyil message dinaa ko gis. Numéro mooy 77 909 83 19. Képp koo xam ne am nga looy publicité, man ak commissaire ñi ngi nii toog. Kii ay waxam moo raw waxu yenn mbëri, parce que bu defee vidéo démb, vidéo Gaston Production, ñaata nit a ko seetaan? 300 et quelques mille vues. Képp koo xam ne yor nga nag loo bëgg a jaay, contacté ñu man ak Lambalogue. Lépp loo bëgg a publicité wala soit sa place wala dara, contacté nu nga teg xaalis si table bi. Yow sa numéro lan la? Sa numéro Tigo bi ñaata la sax bala ma laa nuyu?
Gaa ma nuyu gaay yi.
Non, 76, numéro Tigo bi lan la?
Waaw, 276 74 04.
276.
74 04.
74 04 mooy numéro Tigo bi, 76. Daa mel ni boobu moo am Wave bi de.
Boobu fan si yëpp xam nañ ko.
Mais Lambalogue nag, kaay kaay ma wax la, yow li ngay wax téléphone dafa bëri. Gis nga jamono ji temps amatul. Fans yi bu fekkee ne ñoom yëngu nañ, balaa dara xew nan na la Wave dara ne la kontaan naa ba pare woo la félicité la.
Waaw. Billaahi.
Mais nag woote appel une heure de temps, man yaa ma gën de.
Non non, loolu laaj leen.
Déggoo ma, dama ne la ma yaa ma gën. Man mënuma wuyu téléphone 30 minutes.
Ah, nooy def? Yan saa nit woo ma si sax, yan saa nit woo ma si sax Modou Anta ma jàpp ni mais day xaw a mer, waaye Lambaroog lan la yow, mais garaawul.
Man maa ngi si tali bi.
Dama koy wuyu waxoon ko li ma jàpp rek garaawul.
Ah non, man moom melu ma noonu. Man moom saa boo may woo maa ngi ci ordinateur bi, maa ngi ci caméra bi, maa ngi ci moto bi.
Xoolal maanaam nit daa lëndëm, waaye nit daa jafee xam.
Waaw waaw.
Nit li tubaab naan le soi qui fait la différence. Wop pop pop pop.
Cey lambo.
Ma ne ko waa tojal ma loolu, mu ne ma nit li mu xalaat bokkut ak li mu mën.
Ndeysaan.
Ah, mais xoolal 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 yéene yi gars yi am, xoolal ñi ma audio ñëpp, ñaan yi ñu ma ñaanal rek maa Modou Anta, loolu 14 milliards jar na ko. Moo tax pour man, pour mun naa dóor vidéo ku bëgg dëgg da nga koy déglu xam ne laa muy li muy wax dëgg kese la.
Mais Wave bi na yëngu 76 274
Mais waaw, xoolal man ba léegi damay dox. Mais nag sëñ Fallou Seck waxoon na ma fi ne ma bala ngaa am dara dinaa la jëndal oto bu la gaa yi jëndalul oto.
274. Ah, il est temps de.
Waaw, benn xoolal déglu rek sama diaspora bi nga xam ne ñëpp am nañu yéene.
Diaspora bi lu ñu wax?
Déglu rek, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Ma xool
Mais bu amoon nii laa koy taxawee wax, parce que man kenn du ma teral may nëbbut.
ma xool.
Ki ma yee moo fi mën. Xam nga keroog neewoon naa la am na ku ma yee.
Mais ba tey yeewu ma nag.
Waaw, mais dama lay expliquer rek mu leer, parce que fan yi fii laa toog sama téléphone di toj, kon ne ma génnal.
Ayca.
Kon Modou Anta yoon la ma woowaat la. Mais tey suba rek def naa benn sortie, kon waruma woon sax ñëwaat def.
Waaw waaw
Mais bii toxuñu sax naan salaamaaleykum salaamaaleykum, bii dañoo toog pour soulager.
waaw waaw.
Mais après di ngeen ñam tuuti code yoo xamante ni kenn ku ne fa ma lay yóbbu ak kenn ku ne fa nga jëm.
Ma xool code bi.
Déglu rek waa ji benn vidéo la ma may sama xol di sedd.
Waaw, ma xool. Ubbil.
Barke yonent bi, Canada mën aller moo mën retour.
Canada.
Man xaw ma fu mu ne, mais ay dara fa ne de.
Canada neex na, def laay fa la nekk.
Fen day ñoom sama waa kër nga fa. Déglul ma lii rek, dëjë jëlal ma lii,
Ma xool, andi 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 andi, jox ma ko, man nga koy jox.
Gaa ngi nii ci biir Canada bi di la béggee, di la seetaan.
Billaahi ngay décortiquer lamb ji moo neex ñëpp.
déglu seen tur.
Waa Canada gépp nag gaa ngi lay laaj, ñoom Weuz, ñoom Malick, Thomas
Waaw
Weuz Malick.
yëpp.
waaw, billaahi.
Waaw, dañu bëggee te bu ñu fàtte, yow ñu ngi lay waajal lu doy waar, lu
Waaw, wës borom Saloum,
Ah,
doy waar bu la neexee.
wës borom Saloum.
Bu nag Weuz borom Kaolack kii bu la neexee estati ko, gaa ngi lay waajal lu doy waar.
Weuz borom Saalum.
Maam Serap Fall.
Xanaa bi ST ne
Ah, kon nag gor ca waxa ja, waa Canada ngi nii Sam. Ñoom Weuz, ñoom Malick, gaa yépp ñu ngi leen di béggee.
voilà. Waaw, am yéene bay bëgg a dee nag.
Ma ne leen nag Kii lépp lu ngeen ko defal mel na ni man ngeen ko defal.
Waaw koy bàyyi. Billaahi. Moo yow lépp lu ñu si am dañ koy bokk.
Teraanga bu doon doy mayu daayo wala reeru daayo doy na.
Waaw.
Moom suma frère la, moom dee leen ko bégal rek, parce que wax dëgg Yàlla mérito na lu raw bégal, parce que jëmm ji gaan wallahi laasim sama peero bi ak moom am na ñu bëri ñoo xam ne neexu leen, dañoo bëgg a tas peer bi, mais moom dafa gore, luñ ko wax ci Modou Anta dina xam.
Billaahi wallaahi. Billaahi. Non mooy yoon.
Teral leen ko bu baax a baax a baax, parce que du gàntu nit. Bu ko neexoon Gaston Production gi mu signé wala Walfadjri gi mu signé du may keneen, mais day maye te terewul ñi muy may bu leen mayetul dañuy mer.
Mooy yoon. Non. Billaay wallaay.
Kon gor dëgg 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 mi ngi nii. Te leen ko teral.
Mooy yoon, mooy yoon.
Wave bi nay yënguwaay 76 200.
76 74 04. Maa yëngal, maa fi yëngal mu yëngu.
Ok, loolu mooy numéro Wave bi. Mais nag mais lamb Balla Gaye
Waaw waaw. Xam nga li ma gën a marqué Modou Anta, xam nga la mooy xoolal taalibe yi ma fekk seen karaw keroog ñu toog si suuf di jàng. Parce que Yàlla barke Muhammad Rasulullah sama amoon xaalis keroog lay doon baax ba keroog may dee.
Balla Gaye Siteu dina taxaw de
Waaw moo tax ma ne weef bi buñ ko dooree rek ñu xam ne daara jooju dinaa poudre fel ya defar ko ba mu baax parce que sukk naa fa ba taay fel di dox sama kaw.
incha allah. Wave dina ñëw.
Te xoolal loolu ni mu tabe.
Waaw waaw.
Boo gisee ku sa ne comme ni monsieur bi jàng ba si yàgg tabax këram def ko ay jàngkat arab daa xam la mu daj sa école. Mais daara ja mu gaaya booya toog xam naa suuf sa fa ne fel ya fa lay ëpp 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 ëpp.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Balla Gaye Siteu dina taxaw.
Xaayan ku dëgg si.
Balla Gaye Siteu dina taxaw.
Ah loolu bu taxawee ngeen xam ne xaaju musiba la doon jooy mais musiba entier ngo.
Kuy am musiba entier.
Waaw Siteu ma waxate rek ñu ne làmb wax na Balla Gaye la am de kii du Balla du Modou de.
Ah, moo doon du Balla de.
Ah Siteu Balla du Modou de. Ah ah hop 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 hop.
Sa waay Modou mi poson la de.
Xoola ah bu jógee si Balla match niin moog la dageer doom nday lañ.
Nga naan Balla du Modou.
Kon nga xam ne Balla du Balla foo koy jëlee rek day am doo xam ne doo arrière. Hop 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 xamul leen fa may waxe sax.
Nga ne bu jógee.
Bu sa match nii le doom nday la dageer la.
Mais Siteu gars yi jàpp ñu ko daan ko wëlbit gàng te mi ngi songoog gars yi nag.
Moog Balla bu si match nii le ñaar moog Balla bu si match nii le li tax ma ne la doomu nday la dageer trois match nii la am. Trois avertissement tey moom dañ kaa daan sax match nii lul.
Non, loolu kay du mat si nii la avertir.
Kon xam nga ne kon suñ la dageer mi temps la pour ngeen dégg ma. Non waaw dëgg neexul. Fii ku fi mës a déranger la dageer moo la freiné. Kon jour la te daa am ay waajur te daa war a bëre.
Mais lambaloog
Waaw déglu maa ngi ñëw fi ma téye baax na de la de guerre mosuma koy faral waxal rek mais dëgg neexul parce que nit ku ne nit la. Xoolal Maodo nga ne kenn waxul combat am te Gris 2 billaay am na ay adversaire si biir combat mais nag mooy gaynde la parce que bala ngaa xam ne Gris 2 gaynde la bis bu tëggee ñi mu war a bëree rek boo ko xoolee xam ne kii wutul lu sedd.
Gris 2. Ok, lambaloog Siteu mun doon wax naan comédien la, ñu baal ma ci kàddu gi parce que ñun chaque jour duñu wax luy déraper mbër.
Waaw ah
Te ay bébé Eumeu mbay ventag sol sa rouge bordeaux naxa naxa ñu naan comédien la ba Siteu mën a bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers gagné ko par avertissement.
waaw dootuñu ko wax de.
Siteu bëreeg Modou Lo, Modou Lo gagné ko par avertissement.
Muy borom jom. Ñi si gën a danger ñi si gën a danger Siteu daa taxaw moo bañ a kaa moo ko yow indi si Balla Gaye.
Est-ce que mérite Siteu amul mérite?
Siteu moog Balla Gaye ku ko fayul xaalis bëggoo ko day weex taal mu doo koo yóbbu see Baay Faal yi.
Ah, xaalis bi kay faa moom. Mais est-ce que nii muy bëree aussi tamit?
Moo xoolal ni mu doon njaabe si biir kii bi di déranger Modou Lo di ko def lu mu gën a bañ ñëw naan ko nii lu ko kenn musta def nga naa ma Siteu.
Non, fi njaaba njaabu bande la.
Siteu bu doon zoro ku ko jëndul bëggoo xorom mais bu doxee mu neex bu waxee mu neex dëgg neexul. Mais li si biir géew bi moom bu dee da nga koy constat si dëgg rek ni mu demee rek lañ koy waxee kese.
Ok, mais Siteu fi mu bëgg a dem pour mu yegg fa, daan moo ko fa yóbbu, mais du ñu gagné la par ay avertissement. Parce que tamit VIP yi jéem a la convaincre Balla Gaye ba gagné ko avertissement wala nga convaincre la
Waaw très bien. Boo ko waxee ñi boo ko waxee léegi doo jaar jàmm gën.
luy doo jaar jàmm ga.
Parce que ñoom da loolu lañ xewal di boo leen waxee lu la neexul doo jaar jàmm gën.
Non, kaay ma wax la nag, booy ay fair play dañoo fair play de.
Tey jii nag waa déglu tey jii ñoo tax nag sa waay am jom. Boo bëggee dégg dëgg ñoom waa jàmm gën waru ñoo mere ñooñu parce que bu ñooñu waxul woon du ngeen bàyyi xel si combat bi.
Waaw waaw, ñu doon wax waaw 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 Siteu si waaw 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 si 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 wax day ñaax mbër, wax day ñaax mbër.
Hop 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 mu dégg ma borom yaaju baax bala moo baax dëgg nga ne ko mënoo ko. Tey Siteu nee na boo naree daanu dee dem sa waraamoo dégg tey bëreewul it damay daan daa bëre kenn du ma daan mais bu bëree woon damay daan day daan Modou Lo parce que Modou Lo dem na ba mer te Modou Lo bu meree nga daan ko.
Wallaay, ndax ñu doon wax naan moom man Siteu bëréwul pour daan, day bëre pour du nga daan,
Te tey daa indi duma daanu
du ma daanu.
bokkut ak indi dama koy daan. Boy Niang ba mu ñëwee sa Balla Gaye daa indi dama koy daan.
Waaw waaw,
Balla àgg ko fu sori Boy Niang tël fële hëpp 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 Balla deyoon na capable loolu mu ne da koy plaqué Balla defe ne demi placage la dindi wekki kaw ga soo way ron ko sa suuf Hop hop hop, tëdd si ko ma jéem.
fàq ko mu ñëw mu delloo ko.
Tapha Tine ba ko Ama Baldé di daan si kanamam la taxaw écran ko.
Am di écran waaw.
Te xoolal différence ci poids ba nañ toll woon.
Na ko dama lay daan.
Wop hop hop hop, déglu rek ma wax la làmb ji ni mu demee.
Si.
Te ndax lépp fi lañ ko seetaane.
Yow la kan. Ndeysaan.
Xoolal Ama ne xaas sa waay gaa arñe, sa waay taxaw rek, mu arñewaat, sa waay taxaw rek, loxoom daa jug rek mu tëj lekk tànk bi. Daa tourné rek xool fu muy tëdd.
Dem jeex tak.
Waxal loolu am na wala amul?
Dëgg.
Si te jox nañ ko Lac de Guiers mu négocier, jaay jom, jaay ngir mi génn si temps ñu ne ah borom jom la, nañ ko pousse roi des arènes. Ñu indeeti ko si roi des arènes, ñeenti arrière yëpp moo ko arrière, ñeenti génn yëpp moo ko génn. Bu daanoon tey daa daw ba daan.
Daa daw ba daan.
Ndam la. Ku ne woon dañ lay rey nga daw ba daan, ndam la si ñoom ñan ne woon dañ lay rey.
Ok. Waaw.
Waaye ku ne sport nga xam niñ koy jële, mënoon nga koy jële neneen nu dul noonu si code.
Ok. Ok.
Hop hop hop, waaw kay,
Ok. Mi ngi noonu commissaire la, mais jot na nag ñu félicité waat Modou Xarañ Lo.
waaw kay bàyyi.
Parce que li tax ñu koy félicité, xale bi bi muy nekk roi des arènes gëmuñu woon ne dina nekk roi des arènes. Ci jom ji, ci fulla ji, ci ngor ji, ci fayda gi, ci respecté nit, respecté doomu aadama, comme ni ko Siteu defee. Mais bi mu nekkee roi des arènes wariwul ay combat tàngal ceeb, dana ana booy prouvé nañu ñëw bëreeg man, buñ ma manee daan ma. Ama Baldé ñëw première tête de liste mu daan, Boy Niang ñëw première tête de liste mu daan, deuxième tête de liste mu daan, Siteu ñëw troisième tête de liste mu daan. Ba tey mi ngi waraat xale yi, jombul moom ak Sa Thiès taxaw. Mais nag démb def na risque yoo xamante bi ni Modou Lo bu fekkee ne roi des arènes nii lañ koy téye du yàgg ak moom de.
Non, bu ko bëree fi keneen bu dul fii dañ gaa yëpp ay supporter la.
Parce que démb jël nga risque yoo xamante bi nii tegoo ko fenn fenn fenn.
Waaw, ah man dong maa taxaw ne la Modou Lo ni mu bëree baaxul, ñëpp ŋaan.
Parce que bu la neexoon bi Siteu amee ay avertissement man ngaa taxaw seere salaam, parce que lamb da nga koy gagné ci avertissement, da nga koy gagné ci arrêt de médecin, da nga koy gagné ci wëlbit gang, da nga koy gagné ci par recours.
Waaw kay, waaw waaw waaw. Ah xoolal laa ma jàng yàqoo si ba nga màmmee ba dem sa saako yi, mais à part ba nga màmmee ba dem sa saako yi, épaule amul, kenn du wax lan la Modou Lo def.
Waaw.
Kon nga xam ne yaa ngi si temps. Mais la mu màmm sa dernier màmm ba moo dul yoon, parce que simpet la def. Sa waay lekk loxo bi. Fi laa la doon waxee ne la xoolal li ma yàgg a yàq si montre moo tax man du ma warumay takk affaire yi.
Ay montar ba yàqu na.
Gis nga ko, hop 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 hop, xoolal merci.
Dóori ngay bàyyi.
Waaw, liir bi ma doon liir di werante gars yi si biir écrit bi moo dem ba chargé wu si man.
Kii na la jox montre Mansour Lo.
Bi sëñ Fallou Seck ma ko joxoon ndeysaan.
Ma non Mansour Lo ruq montre jox na ma montre bu rafet na la jëndalaat.
Hop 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 hop, kóllëre toj na ndeysaan, mais garaawul.
Toj nga bii de.
Sëñ Bamba amul morom. Mun naam sax li ma wax si waa Canada yi mën na tax sax.
Ñu jëndal la montre toj na de.
Waaw kay, waaw waaw, garaawul.
Commissaire mooy loolu.
Foo toll woon?
Ah ci Modou Lo ak moom ak Sa Thiès ak affaire yooyu, félicité ak risque yu mu jël démb ak erreur yi mu def te mënoon na ko cee bañ a fekk.
Billaahi, très bien. Xoolal, merci. Bëgg jàmbaar am bis, bëgg bis bi naqari, bañ mu naqari.
Mais bu forcé woon ba ñàkk roi des arènes bi, est-ce que parcelle duñ ko yay?
Te xoolal très bien, ñaari force yi mu forcé mooy cër ba mat na sëkk. Beneen bi si des samp la calcul, parce que def nga ñaari erreur.
Mais démb Modou négocié wul de, daa ñëw ne dama koy jeexal.
Mais Modou daa dem ba si biir mu ne day jeex bi temps bi desee lang. Waxoon naa la fii Siteu bu ko teniree merloo ko ba mu temps bi des lang, prolongation mën na ko see daan. Waxuma ko fi woon wala wax naa ko?
Waaw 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 comme si waaw.
Hop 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 hop, wax naa ko wala waxuma la ko? Ñuy waxtaan ma ne la gis nga bu bëggee lu mu am day bëgg léewtoo di dam yee ba sawaay découragé ba mu des prolongation mu indi li mu indi. Mais loolu si biir géew bi la Siteu. Arrière bi yëpp mënoon naa nekk si biir géew bi parce que fu penalty yi ñëwee rek nga mën koo dugal. Mais arrière bi boo ko nangoo sës si ay ligne de touche pour bal bi génn touche day yomb. Duut bala nga koo mën a duut yóbbu ko ba sa digg terrain ba.
Ayca mi ngi noonu lambalog fi ñuy jeexale mooy.
Ok bàyyi.